Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn kun war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaaraka wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gi koy jaamu. Di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne moo ko yónni mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla lim wax ci téere bi loola rekk a di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di la mu tànnoon jàngale ko ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci jaamu Yàlla la, wala wàllu mu mënti doon. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko jàppee diine te moom indiwu ko, jàngalewu ko. Loolu yi ñuy tuddee bidaa, nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroom, nañ ci Yàlla musal. Ñu dellu si ci jotaay settantal Alquran. Ñooy woon ci saar wi di suratu At-Tuur, taxawoon ci laayab 28, al aaya 28. Ñoo war a tàmbali tey aaya 29, 29. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون. أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. Am lahum ilahun gayru Allah subhaanallahi amma yushrikuun.
Wa in yaraw kisfan min alsamaa'i saaqitan yaqulu saxaabun markuum. Fadarhum xatta yulaaquu yawmahum alladi fiihi yuscaquun. Yawma laa yugni canhum kayduhum shay'an wala hum yunsaruun. Wa inna lilladina zalamuu cadaaban duuna dalika walakinna aktharahum laa yaclamuun. Fasbir lixukmi rabbika fa innaka bi acyuninaa wa sabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Wa mina alleyli fasabbixhu wa idbaara nnujuum. Wasbir lixukmi rabbika fa innaka bi acyuninaa wa sabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Ahsant. Kon ci laayat yi, al-allaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala ne ya'muru taala rasulahu sallallahu alayhi wa sallam an yudakkira annaasa muslimahum wa kaafirahum litaquuma xujjatu llah ala alzaalimiin wa yahtadi bitadkiirihi almuwaffaquun wa annahu laa yubaali biqawli almushrikiin almukaddibiin wa adiyatihim wa aqwaalihim allati yasudduuna biha annaas an ittibaacihi ma'a cilmihim annahu abcadu nnaasi canha. Wa lihaada nafaa canhu kulla naqsin ramawhu bihi faqaal: famaa anta binicmati rabbika ay mannihi wa lutfihi bikaahinin ay lahu ra'iyyun min aljinni ya'tiihi bi axbaari ba'di alguyuub allati yadummu ilayha mi'ata kadba, wala majnuun faaqidin lilcaqli, bal anta akmalu nnaasi caqlan wa abcaduhum can alshayaatiin wa acdamuhum sidqan wa ajalluhum wa akmaluhum. Ci lu weesu, Borom bi tabaaraka wa taala ci saar wi séddale gi muy séddale nit ñi ci yawmal qiyaama, ci way texee di yi ak ñi nga xam ne ñooy way texe yi di almuttaquun. Geneen wàll gi ci saar wi, Borom bi tabaaraka wa taala jublu ci ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ci di wax ak moom ne ko: fa dakkir, del fàttali. Al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala ne Borom bi tabaaraka wa taala dafay digal ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam mu fàttali nit ñi, moo xam jullit ñi la wala yéefar yi la, ñoom ñépp, ngir taxawal lii di layu Borom bi tabaaraka wa taala ci way tooñ yi, ñu xam lii dëgg, ñiy jub di jub, Yàlla di leen defal tawfiq, waaye mu bañ a bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo noonoo ak diineem ji, noonoog moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, noonoog Yàlla, di ko sànni ay wax. Mu ne ko: fama anta bi nicmati rabbika bi kaahinin wala majnun. Xéewale gi la sa boroom xéewale yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, tànn la, def la lim la def, nekkoo mukk koo xam ne ab gisaanekat nga. Fama anta ay bi kaahinin bi nicmati rabbik, yani kama qaala al-allaamatu Sa'di, ci xéewal gi la Yàlla subhaanahu wa taala defal, mënu mukk nekk koo xam ne ab gisaanekat nga. Alkaahin mooy koo xam ne yuxbiru an il mughayabaat wa yuxbiru amma fi damir.
Wa yuxbiru amma yaxsulu fi lgad kadiban wa zuran, yaddaci algayb, kama qaala Sa'di huna, lahu ra'iyun min aljinn, am ay jinne yu koy xibaare, wala sax même bu amuli jinne, képp ku lay wax li xew suba gisaanekat la. Képp ku naan la lii dina am ak lii, wala lii moo nekk ci yow, di wax li nekk ci yow, kooku mooy kaahin. Kaahin mooy gisaanekat. Wala majnuun, dooy ab dof. Lii yëpp yéefar yi daan nañ ko tuumal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne kaahin la, wax nañ ne majnuun la, wax nañ ne saaxir la, wax nañ ne shaacir la. Dina ñëw. Te lii yëpp dara am si ñoom ñoo gën a xam ne yëpp amul. Xam nañ ne du gisaanekat, xam nañ ne amuli jinne, xam nañ ne du ab dof, ñi ëpp xel ci ñoom la bokkoon. Xam nañ ne du ab waykat, comme ni ñu koy waxee, am yaquluuna shaacirun natarabbasu bihi rayba almanuun. Waaw, ndax dañu naan moom ab waykat la, waykat boo xam ne rek dañuy xaar ci moom lañ daan xaar ci waykat yi fi jaaroon, mooy dee. Waykat yu bari jaaroon nañ fa ci ñuy tuddee shu'ara, waaye dañoo waya waya way ba xëy dee, ñu suuli leen. Ñu ne Yonent bi foofu lay jaaraat rek, na nekk fii di way rek, na nekk fii di way rek, li mu wax ay way la, loolu la ñu wax. Te Borom bi tabaraka wa taala ne leen: am yaquluun shaacirun yaqulu shi'r walladi jaa bihi shi'r, li muy wax ay way la, lii mu leen indil muy alquran yi ñu ne ay way la. Wallahu yaqul, te Borom bi tabaraka wa taala wax ni: wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbagi lah. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaluñ ko ay way, liñ ko jox du ay way, yellul sax ci moom muy way, maanaam shi'r yellul sax ci maqaama. Moo tax lii di shi'r Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënu ko woon, moo gënoon a dégg arab ci arab yi, moo leen gënoon a jekk làmmiñ wi fuuf, waaye mënul woon way, bu ko bëggoon sax mënu ko. Moo tax yenn saay sax daan na indi ab bayt ci shi'r, bayt ci way, ci benn vers ci way arab yi, mais da koy damm. Yenn saay daan na wax loo xam ne boo ko xoolee ci li ñu tuddee qawanin ash-shi'r, muy atte yi atte way, dina dëppoo ak qaanuun yooyu, waaye du way. Wax jam wax ne: ana nabiyu la kadib, ana bnu Abdil Muttalib, keroog ca Xunayn. Wax jooju boo koy xool, vers boobu noonu dafay dëppoo ak way muy rajaz. Ana nabiyu la kadib, ana bnu Abdil Muttalib, maanaam bi gaa yi mbiri jaxasoowee, gaa yi daw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga war ca kaw baxlaam naan: man la, maa ngi nii, man maay Yonent bi, man maay doomi Abdul Muttalib. Ay jublu si way, wax jaa dëppoog waxiinu waykat yi rek, waaye du way, ndax wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi la, wa ma yanbaghi la. Kon du ab waykat. Mu ne waaw, ndax ñoom dañ naan moom ab waykat la, te ñu xam ne alquran jii xam nañ xel ne du ay way, dëppawul ak sax ñoom seen way ya, ndax ñoom mënuñoo indi lu mel ni alquran dina ñëw. Moo tax kenn ci ñoom bi mu demee déglu ko, mu ne leen: yéen a ngi naan waykat la de, waaye lii ma dégg du ay way. Yéen a ngi naan dof la de, waaye kii ma dégg muy wax ci dofut de, li muy wax du waxi dof. Yéen a ngi naan gisaanekat la, ñun xam nañ gisaanekat yi ak seeni jëf yi nag, seeni Yonent bi du gisaane, kii du gisaanekat, du waykat, du ab dof.
Te kàngam la woon ci ñoom, muy al Walid. Ñu ne ko yow mu koy dalaa njibar rek, yow kay fi mu ne nii njibar na la njibaram gi muy njibar nit ñi, saxaraka Muhammad. Danañ wax ne saaxir la, njibarkat la, ndax boo xeful, boo ko dégloo rek di ko topp, boo ko dégloo rek di ko topp. Moo tax ñu daan tere nit ñi sax ñu koy déglu, naan laa tasma'u li hada alquran walgaw fihi laallakum taglibuun. Te du njibarkat, du leen, waaye alquran yi moo nekk loo xam ne rek xol bu ko dégg te laab ci nangu dëgg, bañ a am lenn parparloo ak bànneex, dafay nangu li nga xam ne moom mooy dëgg. Loolu nag ñoom la ñuy tuddee ak njibar. Moo tax la allaamatu as-Sa'di ne wax ji Borom bi tabaraka wa taala wax ne natarabbasu bihi rayba almanuun, ay nantadiru bihi almawt fa sayabtulu amruhu wa nastarixu minhu. Comme waykat la, na nekk fi di way rek, ñu xaar ci moom lañ daan xaar ci waykat yi, mooy dee dikkal ko rek, mbiram daal di dog, ñu fàtte ko nañu fàttee woon waykat yi fi jiitu woon. Borom bi ne leen, ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: qul lahum jawaaban li hada alkalaam alsaxiif, tarabbasu ay intadiru bi almawt fa inni maakum min almutarabbisin, natarabbasu bikum an yusibakum allahu bicadaabin min cindih aw bi aydina. Xaar leen rek yéen it, maanaam toog leen di ma xaar, ngeen di xaar ci man li ngeen di xaar, man it maa ngi leen di xaar. Man it fa inna maakum min almutarabbisin. Nun li ñuy xaar ci yéen mooy Yàlla mbugal leen, maanaam seenu ñàkk ngëm, seenu ñàkk ngëm gii mbugalum Yàlla ci ngeen jëm, wala Yàlla jaarale ko suñu loxo ci ñu gañe leen, muy Badr ak la sa topp ci ay gazawaat yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe na leen si. Borom bi tabaraka wa taala ne ko: am ta'muruhum axlaamuhum bi hada am hum qawmun taaguun? Ay ahada takdib laka wal aqwaalu allati qaaluuha hal sadarat an uqulihim wa axlaamihim? Fa bi'sa al-uqulu wal axlaam allati atharat ma atharat wa sadara minha ma sadar. Fa inna uqulan jacalat akmala alxalqi caqlan majnuunan wa asdaqa alsidqi wa axaqa alxaqi kadiban wa baatilan la hiya alcuqul allati yunazzahu almajanin anha. Ne waaw, ndax li leen yóbboo lii, am ta'muruhum axlaamuhum bi hada, ndax ñoom seen xel yi moo leen yóbbee lii, seen xel moo toll foofu. Ñoom dañoo ami xel yoo xam ne xel yi waral ci ñoom ñi weddi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di xel yoo xam ne dañuy gis ki gën a mat ci nit ñi muy Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki li ëpp xel ci nit ñi ñu ne ab dof la. Ay xel yoo xam ne lim leen jural mooy ki gën a dëggu ci nit ñi muy Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax li gën a dëggu ci wax yi muy alquran ji, ñu ne neen la, du dëgg. Mu ne xel yu mel nii day, même dof yi sax, ñi gën a dof ci dof yi, ñoom dañuy kawe ci xel yu mel noonu. Maanaam dofalentane ñi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da leen joxe xel ñuy nattee natt yu juunu yi, nga fekk lu loo xam ne lu dëgg lu leer nàññ, nga ne neen la. Nga fekk ki gën a mat ci nit ñi, ëpp nit ñi xel, nga ne ab dof la. Moo tax mu ne am hum qawmun taaguun.
Li am ba am mooy li leen jàpp rek mooy tugyaan. Am alladi xamalahum ala dalika zulmuhum wa tugyaanuhum wa huwa alwaaqicu, fattughyaanu laysa lahu xaddun yaqifu alayh, fala yustaghrabu min altaagi almutajaawizi alxadd kullu qawlin wa ficlin sadara minhu. Wala li am ba am mooy ne ñoom kay dañoo jéggi dayo rek, maanaam mooy ak tugyaan, dañoo jéggi dayo ci ak tooñ ba toll foo xam ne nit ki dina jéggi dayo ci ak tooñ ba lu jógeeti ci moom rek du jaaxal nit ñi, ndax ba mu jéggee borne yi, jéggi mboolem luy frontière yi tooñ, di def lu ko neex, di wax lu ko neex, dootul jaaxal nit ñi. Lu mu wax rek foofu lañ koy yóbbu, maanaam ci jéggi dayoom. Loolu moo leen dal ñoom, tax ñuy wax lu leen soob. Mu ne am yaquluuna taqawwala, ay taqawwala Muhammadun alqur'ana wa qaalahu min tilqaai nafsihi. Wala ñoom dañu naan Muhammad alquran ji moo ko fent, moo ko waxal boppam, du lu ko Yàlla wax, ay waxi boppam la. Loolu mooy taqawwala, wala mooy di waxal borom bi tabaraka wa taala lu mu waxul, di ko jiiñ Yàlla, naan Yàlla ko wax fekk Yàlla wax. Te borom bi wax na feneen ci alquran ne bu fekkoon loo xam ne moom moo ko waxal Yàlla te Yàlla wax ko, Yàlla du ko seetaan, te saasa la koy mbugal. Law taqawwala alayna ba'd al aqaawil, sax lenn rek lu mu gën a néew ci ay wax mu jiiñ ko Yàlla ne Yàlla ko wax te Yàlla waxu ko, la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu alwatin. Yàlla da koy mbugal ca saasa, ndax Yàlla du nangu ku koy sosal. Ngay woy di continuer di dund, di sa mbir di jëm ci kanam, ngay am mbooloo. Loola du tekki lu dul ne ci dëgg nga nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta woote naan Yàlla nee na, di wax li Yàlla wax, mbooloom di gën a bari, Yàlla di ko jox ndam, diineem ji di gën a yaatu, fekk lépp dara lu ci dëgg, Yàlla di ko seetaan ci loolu, mënta nekk. Am yaquluuna taqawwala bal laa yuminuun walaw aamanu lam yaqulu ma qaalu. Li am ba am mooy ñoom dañoo gëmut, ñàkk seen ñàkk gëm moo tax ñu naan lii Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxi boppam la. Seenu ñàkk gëm moo ko waral, bu ñu gëmoon duñ ko wax. Am bi tabaraka wa taala nee na wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Moom Yonente bi sallallahu lépp lu génn ci gémmiñam rek du ay bànneexi bakkanam, waaye waxyu la buñ koy waxyu, waxi borom bi la tabaraka wa taala. Bañ na ko ba buñ ko laajaan dara sax du tëb tëb rek tontu si, day xaar Jibril indil ko tontu ci loola. Yenn saay daan na leen wax naan bu leen tontoo ba noppi, axbarani bihi Jibrilu anifan, lii de Jibril la ma ko wax sànq. Yenn saa ñu laajaan ko mu toog noppi du wax dara, fekk wax yi mooy wàcc. Bu wax yi wàccee ba jeex mu ne laajkat bi ayna saa'il, ñu ne ko mu ngi nii. Mu ne li nga doon laaj sànq day nangam la ak nangam ak nangam. Loolu lépp di firi ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ay waxi boppam, waaye lu mu leen wax rek ci borom bi tabaraka wa taala la jóge. Yéefar yi nag weddi lool. Bu fekkee noona la, dañ naan lii ay waxam la, moom Muhammad ay waxi boppam la. Ah, kon fal yatu bi xadithin mithlihi in kaanu saadiqin. Ñoom nañ ko jéem. Du ñoom waa Màkka ñoo daan damoo toll ci làmmiñu arab, jekk ko lool, mën a wax lool, di joŋante ci ay way, tolloon ci fasaax ak balaaxa foo xam ne fu sori la. Léegi comme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yéen la bokk, ngeen xam ko, mu juddoo ci yéen, yaroo ci yéen, màggee ci yéen, dem ba toll foo xam ne moom mën naa wax lii Ngeen ne ay waxi boppam la. Yéen wax leen wax yu mel noonu, wax leen seen waxi bopp, ñu nattable ko li Muhammad di wax alquran ji, ndax dina niroo. Bu fekkee niroo na, ñu xam ne kon ay waxi boppam, yéen it mën ngeen lu mel noonu. Muhammad li mu mën, kon mën ngeen ko. Yàlla défier leen ci ñu indi lu mel ni alquran. Mu ne fal yatu bi xadithin mithlihi in kaanu saadiqin, nañu indi kon wax ju mel ni alquran bu fekkee dëggu nañ ci lii ñu wax. Innahu taqawwala fa innakum alarabu alfusaxaa walfuxuul albulagaa wa qad taxaddaakum an ta'tuu bi mithlihi fa tusaddiqu mucaaradatakum aw tuqirru bi sidqi. Benn rek mooy am ci ñaar yooyu. Wa annakum law ijtamactum antum wal ins wal jinn lam taqdiru ala mucaaradatihi wal ityaani bi mithlihi, fa xiina idin antum bayna amrayn: imma muminuuna bihi muhtaduuna bi hadyihi, wa imma mucaaniduun muttabicuuna lima calimtum min albaatil. Mu ne dangeen di wax ne kon lii ay waxi boppam la, te yéen yéene ñi gën a dégg làmmiñu arab ci arab yi, toll ci éloquence fu sore sori lool. Léegi borom bi tabaraka wa taala defi ne leen, ne leen indi leen lu mel nii. Bi xadiisin la wax, xadiisin fii nakira la, gannaaw bi ko ndigal jiitoo. Al-allaamatu al-Uthaymin rahimahullahu taala fay wax ne lu mu mënti nekk rek ci alquran, indi leen lu gën a tuuti ci alquran lu mel noonu, na mu doon benn aaya la, ndax borom bi tabaraka wa taala defi ne leen ci aaya, benn aaya, fatu, afwan, benn suura, saar wi gën a gàtt ci alquran, indi leen ko, ndax borom bi tabaraka wa taala defi ne leen ci wenn saar, mënuñu koo indi. Defi ne leen ci 10 saar, defi ne leen ci alquran. Fatu bi suratin mithlihi, fatu bi ashri suwarin. Qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha alquran, alquran yëpp, laa yatuuna bi mithli walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Yàlla subhanahu wa taala defi ne leen ci indi wenn saar, alquran yëpp mënuñu ko indi, mu ne leen 10 saar mënuñu ko indi, lu mel ni sax wenn saar mënuñu ko indi. Kon xadiisin fii la gën a tuuti ci alquran sax mënuñu ko indi. Kon nee na comme loolu amul, mënoo leen indi lu mel ni alquran, benn rek mooy am ci ñaar: imma ngeen nangu, ngeen gëm ne lii du waxi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye waxi borom bi la tabaraka wa taala, kenn mënta wax wax ju mel nii, wala rek ngeen fetteerlu, rëy, des ci seen neen gi ngeen nekkee, bañ a nangu dëgg, te boobaa rëy la. Te lu moo leen dal, ñu bari ci ñoom xam nañ ne alquran ji du waxi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam nañ yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen biir la màggee lu jiitu sa alquran di wàcc, ñu seede leen ko ay jikko yu tedd ci dëggu, kóolite, daan ko santale al amin. Ñu xam ko bu baax, xam ne du caaxaan, xam ne it mësta génn Màkka sax bañ naan xëñ na ko dafa génn jàngi ko ci njibarkat yee, comme ñoom loolu ñu wax naan ak njibar laag wala gisaane. Mësta génn Màkka, seen biir la màggee, xam nañ ko bu baax. Waaye li leen dal kay mooy féeteerlu, ndax koo xam ne yow xam nga ko, xam nga jikkoom, xam nga mu dem ba am 40 ans dund ak yéen ba am 40 ans, Yàlla yónni ko. Bis bi ko borom bi tabaraka wa taala sante na jottali mbir mooma ay bokkam, mu dem ba Safa, yéeg ci kaw Safa, montagne booba, woo leen, naada bi ala sawti, yuuxu Ba ñoom ñépp ñu génn di ko déglu. Mu ne leen: waaw, ndax bu ma leen ne woon am na armée bu nar a song waa Màkka, na leen a song pour ngeen waajal ko, ndax di ngeen ma gëm? Ne ko: waaw kay, yow kay loo ma sa wax dëgg la. Tàggu ko, tàggu ko, tàggu ko. Mu ne naa kon nag maa ngi leen di xupp, maa ngi leen di xupp ci mbugal mu nekk seen kanam, bayna yaday adab, te mooy bu ngeen gëmut borom bi tabaraka wa taala, nangu ko jaamu moom kese, mbugal moom mi ngi seen kanam. Ca saasa ci même place bi ñu wedd ko, ñi ko gën a jege ñoom Abu Lahab an ko: tabban lak Ali hada jamaatana, toskare ñeel na la, amul dara loo ñu dajale nga ñuy woo ñu bàyyi suñuy yitte ñëw, amul loo ñuy wax lu la Yàlla la yónni, loolu moo ñu loolu nga ñuy wooye nii. Wax ko wax ju bon moom Abu Lahab, ba borom bi tabaraka wa taala àddul boppam ci ak toskare moom Abu Lahab: tabbat yada abi lahabin wa tab, ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, sa yasla naaran daata lahab wa imraatuhu xammalat alxatab fi jiidiha xablum min masad. Ci moom waa këram ci tar gi ñu taroon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak weddi ko, Yàlla subhanahu wa taala atte ci ñoom loola. Kon xamoon nañ ne lii muy wax du ay waxam, waaye ak féttéerlu ak rëy moo leen daloon. Borom bi tabaraka wa taala di wax ba léegi ne: waaw, ndax ñoom am xuliqu min gayri cheyin am hum alxaaliquun? Wa hada istidlaalun alayhim bi amrin la yumkinuhum fihi taslim lil xaq. Laayaat yi danga ci seetlu borom bi tabaraka wa taala da leen di tegal loo xam ne mënuñu koo bañ te mënuñu koo maanaam nangu rek lañu waroon def, waaye nag ak féttéerlu nit ki moom bu féttéerloo bañ dëgg, lan nga mën ci moom? Jant bu ne fang nga naan ko jant baa ngi nii, mu naan la yaa fi gis jant, bu boobaa lan nga mën ci moom? Mu ne laa yumkinuhum fihi illa taslim lil xaq aw alxuruj an mujibi alaqli waddin. Wa bayaanu dalik annahum munkiruuna li tawxidillah mukadibuuna li rasulih, wa dalika mustalzimun li inkaari anna Allaha xalaqahum. Wa qad taqarrara fi alaqli ma'a alshar' anna al-umuura la taxlu min axadi thalathati umuur: imma annahum xuliqu min gayri shay, ay la xaaliqa xalaqahum, bal wujidu min gayri ijaadin wala mujidin, wa hada aynu almuxaal, am hum alxaaliquuna li anfusihim, wa hada aydan muxaal, fa innahu la yatasawwaru an yujidu anfusahum. Fa ida batala haadaani al-amraan wa baana istixaalatuhuma tacayyana alqismu althalith anna Allaha alladi xalaqahum. Wa ida tacayyana dalika culima anna Allaha tacaala huwa almacbuud waxdah alladi la tanbagi alcibaadatu wala tasluxu illa lahu. Li lañuy tuddee ci fànni albaxthi wal munaadara, maanaam nga tegal nit ki ay muqaddimaat yoo xam ne mbir mi mënta génn ñett yi, mbir mi mënta génn ñett yi, benn rek lay nekk ci ñett yi. Te comme xam nañ ne ñaar yi moom c'est impossible, ñetteel bi moom kon faw day mooy lan? Borom bi tabaraka wa taala bam leen ne am xuliqu min gayri shay, waaw ndax ñoom dañoo jekki-jekki nii rek am?
Maanaam Yàlla bindu leen, kenn bindu leen, ñoom dañoo jekki-jekki nii rek am, kenn sàkku leen. Xam ne loolu amul, loolu amul. Beneen ba, ñaareel ba mooy am humul xaaliquun, ndax ñoom ñoo sàkk, ñoom ñoo créé? Ñoom it xam nañ ne créé wuñu dara, sàkk ñu seen bopp, jekki-jekki wuñ ni rek am, kenn sàkku leen. Kon ñetteel bi rek moo mën a am, dañ leen a sàkk, te ki leen sàkk moo di Borom bi tabaraka wa taala. Ñetteel booba nag nee na boo ko bañee mooy ne atte nga ci sa bopp ak ndof ak rëy ak féttéerlu, ndax ñaar yee benn mënu see nekk. Mënu am te dara amalu la. Boo d'accord ne yow amaloo sa bopp, créé woo sa bopp, kon ñaar yooyu yëpp dàq nga ko, benn rek mooy sax. Kon dañ laa amal, dañ laa sàkk. Ki la amal nag mooy kan? Mooy Borom bi tabaraka wa taala. Borom bi ne am xalaqu samawati wal ard, wa hada istifhamun yadullu ala taqriri nafi, ay xalaqu samawati wal ard fa yakunu shurakaa lillah, wa hada amrun wadixun jiddan. Wala ñoom ñoo bind asamaan yeeg suuf, wala dañ see participer ci mbindum asamaan ak suuf? Te xam nañ xel ne loolu amul, binduñu asamaan ak suuf, mënuñu ko participer wuñ ci. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala wax feneen ne boo leen laaj, saa soo leen laajaan kan moo bind asamaan yeeg suuf, ñu ne la Yàlla. Walakin almukadibina, li am ba am, ñoom mooy weddi yooya, la yuqinuun, ay laysa indahum ilmun taam wa yaqinun yujibu lahum alintifaa bil adillati alsharciya wal aqliya. La ñu ñàkk mooy yaqiin, mooy certitude ak xam-xam bu wér lañ ñàkk ci Borom bi tabaraka wa taala, moo leen waral maanaam ittirabaat yi nii ak wax yu juuyoo yi ñuy wax, wax yoo xam ne xel nangu ko ñu koy wax. Borom bi tabaraka wa taala di leen wax ba léegi, di leen tegal ay adilla, maanaam ay tegtal yi wane ne ñoom li ñu nekkee du dëgg. Am indahum xazainu rabbika am humul musaytiruun, ay a inda haulaai almukadibin xazainu rahmati rabbik fa yuctuuna man yashaa'uun wa yamnacuuna man yuriduun, ay falidalika xajaru ala Allah an yuctiya annubuwata cabdahu wa rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, wa ka'annahum alwukalaa'u almufawwaduuna ala xazaa'ini rahmatillah, wa hum axqaru wa adallu min dalik, falaysa fi aydihim li anfusihim nafa wala dar wala mawt wala xayaat wala nushur. Ci preuve yooyu Borom bi tabaraka wa taala ak tegtal yooyu mu leen di tegal ba léegi, ne leen am indahum xazainu rabbika, waaw ndax ñoom dañoo am, dañoo féetewoo ak sa man di Borom tabaraka wa taala, maanaam ay xéewalam. Am humul musaytiruun, ndax ñoom ñoo ko aakimoo di jox ku leen neex, di tere ku leen neex ci xéewale Yàlla yi subhanahu wa taala ak la muy def moom Yàlla subhanahu wa taala, ba ñoom ñooy tànn lii di ak yonente, kan la ko Yàlla di tànn di ko def ab yonente di ko yónni ak kan la ko dul def. Ba bi Yàlla subhanahu wa taala yónnee yonenteem bii di Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko déedéet, du yow, yow mënoo nekk yonente, yow mënoo wax lii naan Yàllaa ko wax, ndax ñoom dañoo aakimoo li Yàlla moom, wala Yàlla da leena liñ naan mufawwad, procuration ngeen koy wax, procuration mooy ñu Maanaam yow asil ba newa fa, waaye nga moom moo fa toogal Yàlla subhanahu wa taala, wala ñoom ñoo toogal Yàlla ci kaw suuf di def ci ndigalam, di jox ku leen neex, di xañ ku leen neex. Te nee na ñoo gën a suufe ngir loola, ndax mënaluñu sax seen bopp dara, ëmbaluñu seen bopp njëriñ, ëmbaluñ ko lor, moomuñu dee, moomuñu dund. Li mu bëgg a wax foofu rek mooy Yàlla yónni gi mu yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du seen loxo la nekk, du ñoom ñooy tànn ki Yàlla di yónni ak ku Yàlla dul yónni. Ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ne Yàlla ma yónni, ñu ne ko du yow. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ni: ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya. Ndax ñoom ñooy séddale sa yërmande borom? Déedéet, borom bi tabaraka wa taala mooy kiy séddale, di jox ku nekk lam koy jox fii ci àddina. Ni muy séddalee wërsëg yi ci àddina, noonu lay tànnee ku ko soob di ko yónni, te kenn du ko laaj moom borom bi tabaraka wa taala: lu tax nga yebal diw, lu tax yebaloo diw? Xam nga leen am humul musaytiruun, ay almutasallituuna ala xalqillah wa mulkihi bilqahri walgalaba. Laysa al amru kadalik, bal hum alaajizuuna alfuqara. Ndax ñoom dañoo noot jaam yi, saytu leen, aakimoo leen, di def ci ñoom lu leen neex? Déedéet, lu amul. Ñoo gën a suufe loola, ñun lottu lañ, ñoom yéefar yi. Borom bi tabaraka wa taala laaj leen beneen laaj: am lahum sullamun yastamicuuna fii, ay alahum ittilaaun ala algayb wa istimaacun lahu bayna almalai alacla fa yuxbiruuna an umurin la yaclamuha gayruhum. Li yëpp ngir wedd gi ñu wedd, fan lañ ko teg? Ndax dañoo am échelle boo xam ne dañ ci jaare di ci yéeg ngir yegg ca asamaan yi, di déglu la fay xew ci ay kumpa, ñoom yéefar yi. Am lahum sullamun yastami'una fii, lay xew fa li fi ñuy tuddee al malaa il a'la, mooy ca malaaka ya, ak la borom bi tabaraka wa taala di dogal ci ñoom, ak la muy yabal Jibril ci wax yi mu koy indi. Ndax ñoom dañoo yegg foofa ci dégg la fay xew, ko defee ñuy mën a wax fii ci kaw suuf ay kumpa yu xew, wala jinne yi nga xam ne ñoo daan sàcc yooya di leen ko yóbbul. Falyati mustamicuhum almuddaci li dalika bi sultaanin mubin wa anna lahu dalik. Ka ko dégg ci ñoom, ka am kàttan googa ci ñoom di dégg lay xew fil mala'il a'la, na leen indi xibaar fekkee am na ci kàttan, te mënta nekk. Allaamatu Sa'di ne: wallahu ta'ala aalimu alghaybi walshahaada wala yudhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasulin yuxbiruhu bima araada min ilmihi. Borom bi tabaraka wa taala mooy ki xam kumpa, xam li feeñ, te kumpa googa du si yeggale kenn mu koy xam lu dul ku ko soob, ku mu gërëm ci ay jaamam, di ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, mu koy xamal ci xam-xamam boobu moom borom bi tabaraka wa taala. Mun wa ida kaana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam afdal arrusuli wa a'lamahum wa imamahum, wa huwa almuxbiru bima axbara bihi min tawxidillah wa wa'dihi wa wa'idihi wa gayri dalika min axbaarihi alsaadiqa, walmukadibuun hum ahlu aljahli waaldalal walgayyi walcinaad, fa ayu almuxbirina axaqu biqabuli xabarihi? Lii di ab laaj wala allaamatu Sa'di rahimahullah di laajte. Nee na bu fekkee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy ki gën ñi Yàlla daan yónni, ki ëpp xam-xam ci ñoom, nekk seen njiit yenente yi, Moom mi ngi nettali di jëlee ci borom bi tabaraka wa taala ci wéetal giñ ko war a wéetal, di ñu wax ay digam ak i tëkkoom, di ñu indil ay xibaar yu jóge ci borom bi tabaraka wa taala yu dëgg yu ñu gis saa su ne. Ñii nag nga xam ne ñoo ko weddi, di weddikat yi, nekk ci ak réer, nekk ci ak cànkute ak féttéerlu. Waaw, ñaar ñii kan lañ ci war a dëggal? Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ war a dëggal wala ñoom yéefar? Xusuusan wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam qad aqaama min al adillati wal barahin ala ma axbara bih ma yujibu an yakuna xabaruhu ayna al yaqin wa akmala as-sidq, wa hum lam yuqimu ala ma dda'uhu shubhatan fadlan an iqamati xujja. Allah. Mu ne rawatina nag bu fekkee ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lii mu leen di wax yemul rek ci di leen wax, waaye da leen a tegal ay preuve yoo xam ne indil leen ay firnde yoo xam ne daf lay yeggale ci ilmul yaqin, ci xam-xam boo xam ne bu la wóor la naññ lim lay wax foofu la lay yóbbu. Loolu nga ci am yaqin, nga ci am. Wuuteeg ñoom ñi nga xam ne lii ñuy wax ñoom yéefar yi seen wax yi nii, waxuma la firnde wala dalil, nee na shubha sax, maanaam loo xam ne sax lu ñàkk a leer la ak lënt lënt sax bu lay xaw a jiixi jaaxaloo, mënuñu ko see indi, dafay leer naññ ne ak neen la. Ñaar yooyu bokkul. Ki lay wax di la indil ay preuve yu leer naññ ak koo xam ne bu waxee waxam dafa leer naññ ne moom ak neen la. Borom bi tabaraka wa taala di leen laaj ba léegi, am lahu lbanaatu wa lakum lbanuun, am lahu lbanaat kama zaamtum wa lakum lbanuun, fatajmacuuna bayna almaxdurayn, jaclakum lahu alwalad wa ixtiyaarakum lahu anqasa alsinfayn, fa hada bacda hada tanaqus li rabbil alamin gaaya aw duna nihaaya, fa hal bacda hada tanaqus li rabbil alamin gaaya aw duna nihaaya? Borom bi tabaraka wa taala ne leen am lahu lbanaat, ndax moom Yàlla subhanahu wa taala moom ngeen di féetale ay doom yi jigéen, walakumul banuun, yéen moom doom yu góor yi yéenay féetewoo doom yu góor yi. Yàlla moom mooy féetewoo doom yu jigéen yi, ndax ñoom loolu lañ daan wax, almalaikatu banaatullah, ñu ne malaaka yi ñooy doomi Yàlla yu jigéen, Yàlla ay jigéen la am. Ñoom yéefar yi kenn ci ñoom bëgguloon am jigéen, ba ku ci amoon jigéen da koy sàkkal pexe. Ida bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min alqawm min suui ma bushira bih ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab. Ba kuñ ci ku ci sa soxna wala kuñ ci waxoon sa soxna am na doom ju jigéen, sa saasa kanam nga day soppeeku, sa saasa day am lu ko metti lool, nekk ci njàqare ba dootul sax jaar fi nit ñi di toog. Yatawaara min al qawm, maanaam grand place yi fi mbooloo mi daan toog day wiiri balaa ñu koy gis ne ah diw de jigéen la daan làqatu. Du yem foofa, day dem wuti pexe ci doom ju jigéen jooja ñu ko wax ne moom la soxnaam am, imma mu téye ko ci ak toroxtaange, maanaam mu téye doom jooja yar ko, waaye moom day torox ci société bi, dañ naan diw moom ay jigéen la am, wala mu gas ba mu xóot mu dugal ko ci yadussuhu fi turab, ñu tuddee al mawuda waliyadu billah. Noonu lañ daan def. Kon ñoom bëgguñu woon ay jigéen, ñu ne nag Yàlla moom ay doom yi jigéen la am. Mu ne kon ñoom dañoo dajale ñaari mbir yu bon. Benn bi, awalan Di askanale Yàlla doom aslan, ne Yàlla subhanahu wa taala dafa am doom, te loolu mooy njëkk a nekk lu jaadu. Borom bi tabaraka wa taala amul doom, amul àndandoo. Wa ma yanbaghi la, waxuma laan nag nga naan ay doom yu jigéen. Am tasaluhum ya ayuha rasul ajran ala tabligi risala fa hum min maghramin muthqaluun. Laysa al amru kadalik. Beneen laaj bi leen borom bi tabaraka wa taala laaj, ndax moom yenente bi da leen a laaj dara ci woo gim leen di woo, maanaam ngir ngeen mën a gëm Yàlla daa am loo leen di fay. Bu ngeen fayee Yàlla yërëm leen, ngeen dugg ci lislaam. Bu ngeen ko fayul, Yàlla du leen nangu. Loola dem ba diis ci yéen. Am tasaluhum ajran, ndax yow yenente bi da nga leen di laaj ak pay ci woo gi leen di woo. Fa hum min maghramin muthqaluun. Ba loola nga leen gàllu noonu seen loos dem ba diis ci ñoom. Laysa al amru kadalik, bal anta alxarisu ala taalimihim tabarruan min gayri shay, bal tabdulu lahum al amwal aljazila, al amwal aljazila ala qabuli risalatik wal istijabati li amrik wa da'watik, wa tu'ti almuallafata qulubuhum liyatamakkana al ilmu wal imaanu min qulubihim. Contraire bi moo am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu leen laaj dërëm ci woote gi mu leen. Ma asalukum alayhi min ajr, laaju leen lenn ci pay ci woo gim leen woo, bal yow yaay ki xër, yaa xëroon lool ci di leen woo volontaire, maanaam ci sa coobare di leen topp, topp seen ginnaaw ba di dem seen jaaya, seen marché ya, foo xam yaa ngi fay dem di leen woo, xër si ñoom lool, bal yamatoo foofu, yaay jël sa alal di ko def si ñoom ngir ñu tuub ak ngir ñu sax ci lislaam. Moo tax al muallafa qulubuhum, keroog ca fatxu Makka ak Xunayn, alal ji bari lool, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëq di leen jox, di sëq di leen jox, daan jox nit mi'a min al ibil, 100 gëléem. Nit day ñëw rek mu jox ko 100 gëléem ne ko demal. Nit ñëw mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jox ganam bayna jabalayn, maanaam ak jur goo xam ne dafa fees dell ci diggante ñaari montagne, lépp yaa ko moom, demal. Mu leen di jox, mu leen di jox, di leen jox li ñuy tuddee ngir taalif leen, maanaam ngir dalal seen xel ak saxal leen ci lislaam. Kon ki nga xam ne yematul ci di la wooni rek, waaye da lay jox ngir yow nga dugg aljana, da lay jox ngir nga gëm, da lay jox ngir nga sax. Kooku kay bokk la ki lay laaj pay, am tasaluhum ajra. Kon lii yëpp moom def ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li muy def kay mooy xër lool ci yéen, ba seenu ñàkk jub daka daan metti lool, ba borom bi tabaraka wa taala di ko yedd naan ko li ñii mënoo ci ñoom lu dul wax leen, laallaka baaxi'un nafsak. Dafa daan metti bu sanadid Quraysh ak seen kàngam ya weddi ko, ñàkk koo gëm, mu am lu ko metti lool moom Yonent bi. Loolu nekkul lu dul yërmande gum leen ëmbal ak cofeel gum am ci ñoom ngir ñu gëm, ñu tuub. Waaye nag ñoom gisewuñ ko noonu. Moo tax borom bi tabaraka wa taala yow jottali rek moo la war, jottali leen. Lasta alayhim bi wakil, lasta alayhim bi musaytir. Seen xol yi borom bi tabaraka wa taala moo si jubal ku ko soob. Yow defali la war rek. Beneen laaj borom bu leen borom bi tabaraka wa taala laaj, am indahum alxayb fa hum yaktubuun, yaktubuuna ma kaanu yaclamuunahu min alxuyub, fa yakunuuna qad ittalacuu ala ma lam yattalic alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fa caaraduuhu wa caanaduuhu Bima indahum min ilmi alghayb. Waqad ulima anna al-ummata al-ummiya al-juhal ad-dallun. Wa qad allama an-nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, wa qad allama aw alima annahum al-umma al-ummiya al-juhal ad-dallun. Borom bi tabaraka wa taala ne leen: am indahum al-ghayb, ndax dañoo xam kumpa ñoom, ndax dañoo xam kumpa? Fahum yaktubuun, bu ko defee kumpa googa lañuy bind, lañu xam ci kumpa lañuy bind. Dañoo xam loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko ci kumpa, ba moo tax ñuy wax lii ñuy wax, di juuyoo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuuteeg moom ci woote bi muy woote. Te mu ne xamees na ne ñoom daanuñu sax bind, ñoom arab yi ummatun ummiya lañ. Ummiya mooy analphabète ngeen koy wax de, boo xam ne jàngul, maanaam bindul, maanaam mënta bind. Maanaam loolu moo ëppoon ci ñoom. Am na ñu néew ci ñoom ñu daan bind, ba nit bu daan bind ci ñoom, bu jàngaan ba mën a bind, ku kii lay nekk ci ñoom, ndax bariwul ñu ko mënoon, bariwul bind. Ñu mënoon a xam ràññee di bind bariwul, maanaam ñu ëpp ci ñoom daanuñu bind. Loolu mooy ummiya. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax: inna ummatun ummiya la naxsib alshahru hakada wa hakada wa hakada aw hakada wa hakada wa hakada. Ci ba mu leen wax ci weer wi ne weer dina nekk 29 fan mbaa mu nekk 30, da leen koo junj, ndax du lu muy bind. Da leen ne nii ak nii ak nii muy 30, wala nii ak nii ak nii muy 29, muy 29. Mu ne leen ñun duñu bind. Yonent bi daanul bind. Boo ko bindaloon fii turam xàmmewu ko, boo ko joxee luñ bind mënu koo jàng. Waaye xam-xam bi ko Borom bi tabaraka wa taala jox, luñ ko jàngal la mu xam ko, du lu ñuy bind, maanaam du loo xam ne luñ ko bindal la. Jibril la ko daan wax muy dégg. Lool bokk na ci li yokk kéemaanam ak alquran ji nekk gi mu nekk mu'jiza. Da Yonent bi subhaanahu bu doon kuy bind la, mën nañu jàpp ne kii daal dellu ci téere yi rek, téere yi ko fi jiitu woon, ñoo jàng fa la mu fa jàng, ñëw di ñu jéem a jàng. Te kii mësta jàng, waaye mu ñëw di leen wax loo xam ne mënoo leen koo dindi. Loolu dafa bokk ci lu yokk mu'jizatul Quran. Am yuriduuna kaydan falladina kafaru humul makidun. Borom bi tabaraka wa taala ne am yuriduuna bi qat'ihim fiika wa fima jita bihi kaydan yubtiluuna bihi diinaka wa yufsiduuna bihi amrak. Ndax ñoom liñ jublu ci lii yëpp, li ñu lay wax ak weddi gi ñu la weddi yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ay pexe la rek, ay pexe yu ñuy samp la, ay pexe yu ñuy lal la ngir weddi la rek moo leen tax a jóg. Nañu xam ne bu boobaa falladina kafaru humul makiduun, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi, ñoom la ñuy pexe. Maanaam ñoom ñi ngi lali pexe te xamuñu ne seen pexe yooyu ñuy lal ñoom la ñuy pexe. Yamkuruuna wa yamkuru Allah wallahu xayrul makirin. Am lahum ilahun gayru Allah subhanallahi amma yushrikun. Am lahum ilahun gayru Allah, ay alahum ilahun yud'aa wa yurja naf'uhu wa yuxaafu min darrihi gayru Allahi ta'ala. Subhanallahi amma yushrikun. Falaysa lahu sharikun fi lmulk wala sharikun fi lwaxdaniyati wal ibada. Waaw, ndax ñoom dañoo am keneen ku yeyoo ak jaamu, ku ñu war a jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Borom bi tabaraka wa taala seede ak cellam kaweem ci mboolem luy ak wàññeeku wàññeeku, te loolu mooy subhanallah, la kawe na lool ci lool yi ñu koy bokkaale. Amma yushrikuun.
Loolu ñuy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, di ko dendale ak Yàlla subhanahu wa taala, di ko defal ak jaamu, mooy ki nga xam ne amul kuñ koy booleel, moom borom bi tabaraka wa taala, ku wéet la, ku càppaacul la ci ak nguuram, deesu ko boole kenn mbaa lenn. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne: wa hada huwa almaqsuudu min alkalaam alladi siiqa li ajlih. Lii mu mujjee wax fii, lii la borom bi tabaraka wa taala jublu ci mboolem laaj yi jiitu, ndax da leen laaj ay laaj yoo xam ne li ñu tuddee ilzaam la. Ilzaam alxasm mooy ki ngay jalogal ak ki ngay waxal, nga laaj ko laaj yoo xam ne amu ci tontu lu dul saxal lii dëgg, te lay dëgg fa muy mujjee mooy fii ne amul keneen ku nu war a jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa huwa butlaanu ibadati ma siwa Allah wa bayaan fasaadiha bi tilka al adillati alqaatia. Laaj yi jiitu yëpp lañ see jublu mooy neenal ak weddi mboolem lu ñuy jaamu walis borom bi tabaraka wa taala, waaye saxal lii di ak jaamu ñeel borom bi tabaraka wa taala ci ay preuve yoo xam ne kenn mënu koo tegg. Wa anna ma alayhi almushrikuuna huwa albaatil, xam ne kon ñoom bokkaalekat yi ci lii ñu nekk mooy ak neen. Wa anna alladi yanbagi an yucbada wa yusalla lahu wa yusjad wa yuxlasa lahu ducaau alcibada wa ducaau almas'ala huwa allahu almaluhu almacbud, kaamilu alasmaai walsifaat, kathiru alnucuuti alxasana walafcaali aljamila, du aljalali walikraam walcizzi alladi la yuraam, alwaxidu alaxadu alsamadu alkabiru alxamidu almajid. Mu ne li war kon ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi, la yàlla ci ñoom ñu xam ne ki ñu war a jaamu kon sa dëgg-dëgg mooy buur bi nga xam ne moom la ñuy jullil, di ko sujuudal, di ko sellalal lii di ñaan, moo xam ñaanu laaj ko la wala ñaanu jaamu ko la, ñu te du'aul masala, du'aul ibada te ñu waxoon ko. Mooy ki ñu war a jaamu moom borom bi tabaraka wa taala moom kese, moom mi nga xam ne mooy boroomi tur yu kawe yu màgg yi ak ay melokaanam, ku bari ay melokaan yu rafet moom borom bi tabaraka wa taala, ak ay jëf yu taaru, di boroom ak màggaay ak teddanga ak teraanga, moom borom bi tabaraka wa taala di kenn ki ñépp war a jublu, moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa in yaraw kisfan min alsamaai saaqita yaqulu saxaabun markuum. Yaqulu taala fi dikri bayaani anna almushrikina almukadibina bilxaqi alwaadix qad cataw an alxaq wa casaw ala albaatil, wa annahu law qaama ala alxaqi kullu dalilin lama ittabacuuh wala xaalafuuhu wa caanaduuh. Maanaam yéefar yi yeggoon nañ foo xam ne ci weddi ak féttéerlu, loo leen mënti indil ci ay tegtal, même bu leere ba mel ni jant bi, duñ ko topp. Mu ne wa in yaraw kisfan min alsamaai saaqita, ay law saqata alayhim min alsamaa min alayat albahira kisaf, ay qita kibaar min alcadab, ba sax maanaam la nga leen di xupp di leen ko wax, mbugal sax bu bàyyi ko woon sa asamaan di wadd di wadd jëm si ñoom, du tax ñu gëm. Tolloon nañ ci ak féttéerlu ak rëy, daan wax sax naan Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee li ngay wax dëgg la, sa boroom na taw ay xeer suñu ko, na taw ay xeer, ay mbugal. Daan nañ ko wax.
Yaquluuna saxaabun markuum. Bu ñu gisoon mbugal muy wàcc jóge asamaan sax di ñëw, ñu gis ko mu leer leen ne lii mbugal la muy ñëw, dañ naan hada saxaabun mutaraakimun ala al aada. Ah, dañ naan lii niir la rek, niir yi ni mu daan mel ci asamaan si rek di tegaloo di dem yoonam, niir la guy ñëw rek, niir la guy ñëw rek day jàll, du mbugal de. Ñoom duñu gëm ne mbugal la mu ñëw ci ñoom, xanaa mu ñëw ba tàbbi seen kaw bañ am ci xaqal yaqin. Moo tax waa Axqaaf yi bi mu leen di mbugal loolu lañu waxoon. Biñ gisee mbugal mi di ñëw, ñu naan hada aaridun mumtiruna, am lii niir la goo xam ne daal taw la ñuy indil. Bal huwa ma staajaltum bihi riixun fiha cadaabun alim tudammiru kulla cheyin bi amri rabbiha fa asbaxu la yura illa masakinuhum. Bi mbugal mi di ñëw ñu naan lii taw la, Borom bi tabaraka wa taala ne leen déedéet, bal la ngeen doon yàkkamti naan bu ñu waxee ak seen yenente naan leen bu dee li ngeen wax dëgg la, na mbugal mi ñëw, bu dee li ngeen wax dëgg la, na mbugal mi ñëw. Loolu moo ñëw nag, loolu moo ñëw. Ñu jekki-jekki Borom bi tabaraka wa taala mbugal leen ba kenn desut ci kaw suuf ci ñoom, xanaa seen dëkkuwaay rek ngay seen dëkkuwaay ya kese Yàlla jëlee leen fi. Kon ngay weddi di fettirlu di fettirlu di weddi ba mbugal sax buy ñëw daanaan déedéet du mbugal de, ba mbugal ma yóbbu la. Nee na loolu moom moo dal yéefar yi. Wa in yaraw kisfan min as-sama, buñ gisoon ay pàcc yu jóge asamaan di wàcc ci mbugal, saaqitan di wadd seen kaw, yaqulu saxaabun markuum, dañ naan lii ay niir la rek yu tegaloo di jàll. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne fadarhum, kon ñooñu mënoo si ñoom lu dul bàyyi leen. Yow def nga la la war ci woo leen, leeral leen sa kéem kàttan. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës sa gàttañ lu ci woo leen ci lépp lu mu man. Bu ñu tollee foofu nag kon fadarhum xatta yulaaqu yawmahum alladi fihi yusaaquun, bàyyi leen rek ba ñu dajeeg bis booba muy bis mbugal nga xam ne ci la leen Borom bi tabaraka wa taala di rey ñoom ñépp, muy yawm alqiyama, huwa yawm alqiyama alladi yusibuhum fihi min alcadabi wannakaali ma la yuqaadar qadruhu wala yusafu amruhu. Bis booba nga xam ne leen fay dal ci mbugal kenn mënu koo natt. Mu ne bis la boo xam ne yawma laa yugni anhum kayduhum shay'a, pexe yañ daan lal ci àddina bis booba du leen jariñ dara. Wala hum yunsaruun, deesu leen dimbali, amul ku leen di dimbali foofa. Gannaaw gi mu ne wa inna lilladina zalamu cadaban duna dalika walakinna aktharahum la yaclamuun. Lamma dakara Allah cadaaba alzalimina fi alqiyama axbara anna lahum cadaban duna cadabi yawmi alqiyama, wa dalika shaamilun licadabi addunya bilqatli walsabi walixraaj min addiyar wa licadabi albarzaxi walqabr. Borom bi tabaraka wa taala bi mu nettalee seenu mbugal yawm alqiyaama wax na it ne am na mbugal mu jiitu mooma dana leen dal fii balaa yawm alqiyaama. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne mbugal mooma dafay ëmb mbugal mi leen Yàlla subhanahu wa taala di mbugal ci àddina, ci xare yi, ci xare yaa yenente bi som daan jàmmarloog ñoom di leen gañe, ñu leen di rey, ak it mbugalum bàmmeel. Loolu lépp dafay dugg ci duuna dalika, ci bam ne wa inna lilladina zalamu, way tooñ yi day am nañ adaban, mbugal moo xam ne duuna dalika, avant mbugal male ak lu ko jiitu, muy mbugalum àllaaxira.
Fii ci àddina ak barzax, fii ci àddina ak qabr. Moo tax kon aaya bi bokk na ci aaya yi saxal mbugalum bàmmeel, ndax mbugalum bàmmeel borom bi tabaraka wa taala saxal na ko ci alquran ci ay barab yu limu. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mbugalee al firawn, da leen a wax ne nañu nekk ci mbugal mooma rek, annaaru yu'raduuna alayha guduwan wa ashiya. Danga mu ne wa yawma taqumu saa adxilu ala firawna ashadda al adab. Nekk leen ci mbugal mooma guddeeg bëccëg, maanaam mbugal mi leen mbugal ñoom waa kër Firawna. Mu ne bu demee nag ba saa taxaw ba àdduna tukki, mu ne dugal leen waa kër Firawna mbugal mu gën a tar ma ñu nekkee woon. Kon man lañ nekkee woon mooy ca barzax, ca qabr. Wala nudiqannahum min al'adabi al adna duna al'adabi al akbari la'allahum yarji'un. Wax na foofu ñaari mbugal, muy adna gi mbugal mi xew balaa akbar gi, muy mbugal mu mag ma, muy àllaaxira. Kon ayat yooyu yëpp dafay saxal li nga xam ne mooy adaabul qabr. Walakin aktharahum la ya'lamuun, li am ba am mooy ñëpp si ñoom dañoo xamut. Kon wasbir li xukmi rabbik, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, al war mooy nga muñ ci li sa borom tabaraka wa taala atte. Fa innaka bi acyunina, ay bi mar'an minna wa xifdin wa ictinain bi amrik. Te nga xam ne génnoo yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, génnoo abadan ci sunu gis-gis, ci sunu càmm, ñoo lay sàmm di la aar yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa amarahu an yastaciina ala sabri bi dikri wal ibada. Borom bi tabaraka wa taala digal ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam na dimbandikoo ci muñ googu mu ko digal ci bari lu muy tudd Yàlla subhanahu wa taala ak lu mu koy jaamu. Mu ne ko wa sabbix bi xamdi rabbika xiina taquum, na nga sàbbaal saa su na ngay sàbbaal sa turu borom tabaraka wa taala di ko sant saa soo jógee. Borom xam-xam yi bismillah alama saadi fii firi ko ne saa soo jógee guddi gi di ko jaamu, da nga bari loo koy sàbbaal ak di ko sant. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotaay bu ma sa toog bu sa jógee daan na wax subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Daan na ko wax, muy ñu koy tuddee kafaratul majlis, muy dikr boo xam ne dafay far ay rëcc-rëcc yoo xam ne dafay bàyyi ko ci jotaay bu nekk. Mu ne fa fihi al amru bi qiyaami lleyl, ñi ko firee ne saa soo jógee guddi da koy sàbbaal, ne kon laaye ji mi ngi si digle li nga xam ne mooy taxaw guddi yi di ko julli, aw xiina taqumu ila salawaati al xams, wala saa soo jógee sax di julli julli juróom yi del sàbbal sa borom tabaraka wa taala di ko sant. Moo taxit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def si biir julli di sàbbal borom bi tabaraka wa taala ci subhaana rabbi al azim ak subhaana rabbi al a'la. Subhaana rabbi al azim ci saa su rukuuce, kadalika subhaana rabbi al a'la saa su sujuudee. Mu ne ko wa min al-layli fasabbixhu wa idbaara an-nujum, ay axira al-layl wa yadxul fihi salaatu al-fajri, wallahu a'lam. Mu ne ko wa min al-layli, ci guddi gi it, fasabbixhu, de koy sàbbaal. Sàbbaal gi mu ko wax fale ne ko saa soo jógee de koy sàbbaal di ko sant moom borom bi tabaraka wa taala. Guddi gi it, mu ne rawatina li mujj ci guddi gi, de koy sàbbaal, wa idbaara nujum, ak bu demee ba biddéew yi di so. Mu ne jullik fajar daf siy dugg, guddi gi yëpp ba jullik fajar ndeel jóg ci guddi gi di jaamu sa borom tabaraka wa taala ak di ko sàbbaal. Ci gàttal mu ne fii borom bi tabaraka wa taala dafay dénk ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, ndax laayaat yi na mu tàmbalee mooy di ko wax wax yi nga xam ne yéefar yi ñoo ngi ko koy wax, ak taxawaay yéefar yi am ci wooteem bi, ak lor yi nga xam ne ñoo ngi ko koy lor, moo xam lori wax la wala lori jëf. Loolu daan am lu muy def ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala dénk ko muñ ci jeexantalu saar wi ci wasbir li xukmi rabbik, muñal ci li sa borom àtte, lii sa borom a ko àtte. Walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi, man la amana, walaw shaa rabbuka kulluhum jamian. Sa borom bu ko sooboon waa kaw suuf ñëppay gëm. Sa borom bu ko sooboon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wootee waa Màkka kenn du des. Lañ ko seedeeloon avant bi'ta ci mbaax, ci dëggu, ci kóolute, ñu wéy ci loola, ñoom ñépp ñu gëm ko. Waaye loolu soobul sa borom tabaraka wa taala. Moom la soob ñi ko weddi weddi ko, ñi fittirlu fittirlu, ñu koy lor di ko lor ci lori wax ak lori jëf. Kon lii sa atte borom la, wasbir li xukmi rabbik, muñal lii sa borom atte. Nit ki dafay muñ li Yàlla dogal. Mu ne mu dénk ko nag ci muñ googa, bokk na ci li lay dimbali ci muñ googa, nee na jaamu sa borom tabaraka wa taala, ci di ko jaamu, ci bari loo koy tudd moom borom bi tabaraka wa taala, di ko sàbbaal, waaye di taxawe jaamu Yàlla li su mel ni julli. Ndax borom bi tabaraka wa taala nee na wastainu bi sabri wa salaa, te den dimbali koo muñ ak li nga xam ne mooy julli. Julli bokk na ci li lay dimbali ci ak muñ, bokk na ci li lay dimbali mboolem problème yi nga xam ne danga koy jànkuwanteel ci dund gi. Julli googu day ñëw di ko wayafal, di la dimbali ci muñ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dara jaaxalaan daan na ko wax Bilaal ne ko arihna biha, maanaam wutal ñu ak noflaay ci julli. Maanaam saa su Bilaal noddee rek ba mu dugg ci julli gi, mbooleem humum yooya ak yooya daan ub boppam ak daan diis ci moom day daal di woyof. Loolu nag mooy julli nga tax ñu naan julli, nga xam ne nit ki dina ci am relation ak boromam tabaraka wa taala, ci dog ak waa àddina, jokkoo ak ki nga xam ne mooy borom tabaraka wa taala, ci di ko tudd ak di ko fàttaliku ak di ko ñaan. Loolu da koy fàtteloo ay lori àddina. Loolu la borom bi tabaraka wa taala dénk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jeexantal saar wi: wa sabbih bihamdi rabbika xiina taqum wa min al-layli fasabbihhu wa adbaara an-nujum. Te li mu dénk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la dénk mboolem ñi koy roy ak mboolem xeet wi ci dimbandikoo li nga xam ne moom mooy ak muñ ci jàmmarloo ak li Yàlla subhanahu wa taala di dogal. Moo xam li muy dogal ci yow la, wala sax li muy dogal ci nit ñi nekk ak yow. Rawatina bu fekkee da nga nekk ab wootekat, ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci yow uswa, maanaam royuwaay, ndax lépp luy ak lor lim si daj moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko daj ci diine ji. Waaye képp ku jàng ak dundam ak siiraam da nga gis maanaam taxawaay bam sa amoon ci lor ya daan jóge ci yéefar yi di tegu ci kawam, ban taxawaay la amoon ak yéefar yi ba nii ko Yàlla subhanahu wa taala joxe ndam ci ñoom. Mu ñëwaat ba Yàlla ubbi loo ko Màkka, Màkka yéefar desatu fa, xërëm desatu fa, bokkaale desatu fa ci fatxu Màkka. Ba ñoom seen jëmmi bopp, seen kàngam ya fa desoon ak ña fa desoon di féetéerloog ñépp, ñu yeew leen indi ci kanamu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu naan leen: lan ngeen njort ne noonu laa leen di def? Ñu ne ko axun karim wa Ibnu axin karim. Kay mbokk mu baax nga, ku tedd nga yow, di doom it ku tedd. Mu leen idhabu antum tulaqa, dem leen, yeewi naa leen.
Bàyyi naa leen, dem leen. Kon muñ foofu lay yóbbu nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muñul woon ci njëlbeen, ci tàmbali, ndax dina yegg foofu? Keroog ba muy jógee Taif, mbir yi metti woon lool ci moom, ndax yéefar yi lor yi mi ngi metti lool, te ñi ko daan protégé di suñu yaay Xadija radiyallahu taala anha génn àddina, Abu Talib génn àddina ci menn at mi. Affaire yi gën a tar ci moom, yéefar yi gën a yokk seen loxo, ndax liñ si daan rus Abu Talib léegi amatul, liñ si daan rus Xadija amatul. Mu metti lool ci moom, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu génn Màkka dem Taif. Taif ak Màkka xam ne 100 kilomètres. Mu dem foofu, xëj na dina am ñu ko nangul, ñu ko gëm. Ñooñe weddi ko, yemuñu ci weddi ko, boole kaag seen dof yaag seen xale yaag, ñu koy sànni ay xeer. Mu sonn lool foofu it ci yoon wa. Ci ba muy wàññeeku, àndoon ak Zayd ibni Xaarisa radiyallahu taala anhu. Malaaka bi ñëw naan ko: sa borom day gis na li la saw nit def ak taxawaay bi ñu am ci yow. Ndigal rek lañuy sàkku ci yow. Ñaari montagne yi di al Axshaba, boo joxee ndigal ñu dajale ko ci waa Màkk, maanaam ñu tànc leen, ñu tànc leen, ñaari montagne yooyu ñu dajale ko seen kaw ñoom ñëpp, Yàlla mbugal leen, mu jeex tàkk. Loolu la ko malaaka bi proposé. Waaye lan la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Ak li lor yi ni metti ci moom lool keroog ba dañ ko dereetal, mu Yàlla jéggal leen, ndax ñi dañoo xamul. Ñaareel bi mooy ci beneen riwaaya, même ñoom bu ñu gëmut, Yàlla mën naa génne ci seenu njaboot ñoo xam ne dinañu gëm, dinañ la jaamu te duñ la bokkaaleeg dara. Te noonu la amee. Même kàngaam yi nga xam ne ñoo ko gënoon a lor, gënoon a féttéerlu, am nañ ay doomi saxaabi yi. Ku mel ni Abu Jahl, ak ñëpp xam ngeen Ikrima ibn Abi Jahl. Ikrima saxaabi la, te Abu Jahl ñëpp xam nañ ni meloon ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñeneen ak ñeneen ci yéefar yi. Xam ne seen bàyyee ñoo gënoon a noonoo ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye seenum njaboot ñoo xam tuub na. Kon bu leen ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muñalul woon, diine ji du yegg foofu. Kon loolu uswa la ak sulwa ci bépp daaiya ci mu jàng ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.